Waa Dame, maa ngi lay dikkee deuxième fànn bi nga xam ne moom laa la doon wax léegi, gannaaw ma wax la ci vidéo yi passé taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci yow pour que tey jii nga mën a exister. Gis nga bii dama lay indil daanaka li nga xam ne mooy baatinu mbir mi. Gis nga baatin bi mooy Dame, da nga doon mbindeefu Yàlla, Yàlla jox la loo xam ne joxu ko kenn. Ma dandale ko ak benn picc. Ñëpp xam nañ ne picc dayoom, macha Allah, par rapport ak nit du benn. Mais gis nga picc boobu tey jii moo mën a suba teel mu mën a jóg am pas-pas, biiram wéet, mu jóg dem uti. Uti bi mu uti daf ko wóor ci boppam que boroomam jox na ko li muy uti, mais comme jox na ko xamul fan la, day jóg uti parce que mënu toog, bu toogee du baax. Ñun rek nit ñoo am fit mën a toog, mën a dépendre ci keneen mbaa ci leneen. Picc boobu Yàlla daf ko jox benn xam-xam boo xam ne yow tey ji buñ koy misaal moom la la jox ci électricité. Moom xam-xamam bi mu yor, picc bii ngay gis, Yàlla may na ko, gis nga bu génnee ci tàgg bi, picc am na la possibilité, gis nga bëtam ak pepp nu mu tuutee, mën na ko gis à plus de 200 mètres ci benn faisceau boo xam ne Yàlla def na ko ci moom, mu mën a gis, mën a settantal à 200 mètres, mu def focus ci benn point boo xam ne pepp mu nga fa. Yàlla jox na ko boobu doole. Lii di picc ak noonu mu tuutee, Yàlla jox na ko beneen disposition bu nga xam ne gis nga pepp fépp fu muy dal. Tey jii bu fekkee ne dafa romb marché Ndiobène, benn waay yor benn pousse-pousse di sarse ñaari saaku ceeb, saaku yooyu Yàlla ci mbaaxam bënn benn saaku bi, pepp boobu nga xam ne mu ngi jóg di dal ci weñ bi mbaa di dal ci tali bi, keng-keng jooju muy def, picc bi Yàlla may na ko nopp boo xam ne dafay dégg loolu à 300 mètres. Mooy tax gannaaw bëtam, noppam loolu lay joué. Bu nga defee ci disposition yooyu, Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem moom la ko jox ba nga xam ne picc boobu du xiif. Léegi nag beneen élément bi di ñëw, xam nga mooy lan? Pepp ba, Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam ci xereñam moom mooy fexe ba pepp boobu rot. Dina doon saaku bu xotteeku, dina doon benn waay bu yenu saaku jékki-jékki tëfati daanu, saaku ba toj, pepp bi tuuru. Picc bi dégg ko fa mu toll, xutti ñëw. Bi mu laataa ñëw, gaa yi an nañ ko, bañ ko anee ba defaat ko ci beneen saaku. Am na loo xam ne des na fa lu mu néew néew, jaxasoo ak poussière ba ak suuf sa. Bu ko defee picc ñëw, xaar ba ñëpp a dandu ba nga xam ne péex am na, mu ñëw lijjanti loolu ci sa mbaaxu borom. Loolu mën na doon beneen waay boo xam ne puus-puus la yor, lu mel noonu dal ko, saaku bi xaw a xoreeku tuuti, ñetti pepp wàcc, ñeent fukk juróom. Bu ko defee bu ñëwee mu xewlu ci loolu. Waa léegi nag loolu dama koy ramener à ta situation. Dame, électricien nga yow, xam-xam ba nga xam ne moom nga am, d'abord Yàlla dafa la jox nga am xam-xamu électricité, muy xam-xam boo xam ne tey jii mu ngi la def ci benn communauté boo xam ne, maanaam benn askan boo xam ne dañu soxla boobu xam-xam. Yow nga am ci loo xam ne mu néew mu bari moom ngay doxee. Mais li am solo, comme ni ma la ko waxee ci vidéo yi passé, du xam-xam boobu moo ma intéressé, mais yow Dame, sa taxawaay. Est-ce que mel nga comme picc boobu? Est-ce que dogu nga comme picc boobu? Est-ce que tawakkal alallah bi nga xam ne moom la picc boobu di doxal, est-ce que doxal nga ko? Bu boobaa boo ko doxalee, gis nga sa métier boobu nga yor, mu néew mu bari, gis nga noonu sa borom dimbale picc boobu ba jaarale ko ci tracem bu picc boobu fa mu jóge gannaaw la nga xam ne moom la xam, mais sa borom dogal ay mbiram indi ko, organiser ko ba nga xam ne picc boobu mën a teew ci ay xéewalu boroomam. Noonu la lay teewale yow boo amee les mêmes dispositions que picc boobu. Tey jii ngay jóg di uti ay marché, di dox, di sonn, di yëngatu. Gis nga noonu mu ko joxe picc boobu, dina la jox lu ko ëpp. Parce que yow da nga jóg ak sa gëm-gëm comme picc boobu noonu mu jóge ak gëm-gëmam, xam ne yërmande boroomam du ko bàyyi. Loolu laa ne la boo jógee pour répondre sa question bii nga ma wax ne ma naa la jox tegtal, mooy Dame, jógal nga dem proactif, nga uti ay marché, demal ci bâtiment yi, En tout cas, fépp nga xam ne électricité war na fa mën a jaar, demal nga lijjanti loolu, xool lan nga leen di proposer. La muy doon nag dafay doon suivant yow sa pas-pas, suivant sa bëgg-bëgg, suivant sa pas-pas ak engagement bi nga am ci boobu. Bu boobaa la sa xel di nàmm di la jox ay solution. Bés bu Yàlla sàkk nga jóg dem uti loolu. Loolu rek lañ la laaj. Picc moomu noonu muy avancé, yow noonu ngay avancé. Jékki-jékki mel ni dafa doon un dialogue intérieur. Ñu ne laan daam defal lii, daam jaaral fii, daam waxal ak kii, daam proposer lii. Loolu rek fi ne jàmbaar. Mais loolu day fekk nga pare. Pare bi mooy yow daam d'abord ci yow nga pare ci sa bopp, xam ne dëgg-dëgg Yàlla mooy joxe, te Yàlla jox na la, jox na la capacité yi, mais jox na la aussi la nga xam ne moom nga soxla. Léegi li des mooy jógal comme picc bi na mooy bàyyi tàggam yooyu du uti. C'est tout. La ngay dem kaajey ko ci journée bi, ci sa borom la dépendre, waaye itam ci yow la dépendre, parce que yow yaay dem uti ko. Boo jógul dem uti ko, loolu fa mu toog lay toog, du ñëw. Loolu laa bëgg nga développer ko ci yow, nga am yaqin boobu, nga am gëm-gëm boobu, nga koy dund nag, parce que boo koy dund daam dinaa la wax beneen baatin bu gën a yéeme boobu. Gis nga nit bu gëmee dara mu ci sonn, ña xam di ci tuuru, mu gëm dara di ci sonn, loolu doon li nga xam ne boppam ci loolu lay fixé wu, mu doon focus, mu doon son sujet d'actualité, muy nelaw muy jóg, loolu nekk ci moom, mu booleeg di ci dox di ci sonn, dafay créer benn énergie boo xam ne, xam nga électricien nga, xam nga ne tey jii dafa am ay conversion yoo xam ne mooy am pour que énergie solaire bi jaar ci ay process, ay machines yoo xam ne ñooy convertir chaleur boobu def ko électricité. Noonu la bëgg-bëgg bi nekk ci yow, noonu la yëngatu bi nga yëngatu, ñu boole ko ak yow ne la Yàlla mooñe ak sa cerveau bi nu muy doxee, ñoom ñooy créer, convertir bëgg-bëgg boobu, convertir pas-pas boobu, def ko énergie boo xam ne lépp lu nga xam ne dafa war ci électricité daf koy xëcc. Lépp lu nga xam ne da nga ko soxla te mu nekk ci mbir bii nga nekk muy électricité, Yàlla daf la koy xëcc, daf la koy jàppandal. Dina ko def ci marché, ci ay nit yoo xam ne dinañ la ñëw solliciter. Dina ko def ci manoore yoo xam ne yow da nga ko am, sa beneen moroom amu ko. Dina ko def ci xam-xam ak xelañte boo xam ne, mais jàmbaar ak foo manti nekk, boo tuddoon, il faut que gars yi ñëw, daf koy xëcc. Énergie boobu nag, boo bëggee tey jii ma wax la ko, demal ci Qur'an. Gis nga boo demee ca aaya bu mag ba ca xaj ba mu ne: wa azin fi nnaasi bil hajj yaatuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin. Mu ngay tàgg jaamam boobu muy suñu maam Ibrahim, ca pas-pas ba, ca dogu ba, ca bëgg Yàlla ba, ca fees dell ca Yàlla. Yàlla indil ko xéewal boobu, dënale ko, ne ko sa place bi dinaa ko barkeel, ay nit dinañ jóge fu nekk ñëw. Mooy li ñuy dund tey ji ak màkk. Waaye loolu mooy ca Qur'an. Qur'an nag buy wax dafay wax ak nit ñëpp. Foofu maam Aadama la woon ak fa nga xam ne foofu la toll woon ci ubudiya. Waaye yow yaa ngi ci business, te business bi la mu wane woon fële ci pas-pas, moom nga wane ci pas-pas, ci bëgg-bëgg, ci taxaw, ci gëm sa borom, ci yaakaar ko, ci di yëngatu ci loolu. Looloo tax gis nga loolu nga xam ne moom la ko nangul fële, moom lay nangul ci business. Gars yi dañuy ñëw ci yow ak ay marché, allo marché sàngam, xam-xam bi day ñëw fees la del, nit ñi di la wër, affaire yi dox, ngay facturer, marché yi di ñëw, ñu ne voilà un grand entrepreneur d'électricité mu ngoog, parce que yow sa taxawaay moo xëcc loolu. Gis nga tur woowu nga xam ne tey jii dañ ko mën a joxe, nalaan tey jii na nga dem nga zikr 114 wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuka rijalan wa ala kulli damirin yaatina min kulli fajjin amiqin. Noo jàmbaar, yow doo ko sikkar, da nga koy dund di ànd ak moom. Affaire yi di ñëw, ñu naa kii lan moo ko ubbi, kan moo ko ñaanal, parce que ñun yooyu la ñu gëm. Qur'an bii buñ ci dawee, buñ ci doxee, bu ñu jubbeek moom, bu ñu demee gëstu la nga xam ne mooy mbóot yi ak maanaa yi, te du ay mbóot, mu ngi ci biir, mu ngi nii ne jaxran, Rabbul arshil azim moo koy jox ku mel ni yow, ku am pas-pas, ku jóg dem di uti ngëneelu borom bi.
Neenal picc boobu astama ak yow, yow mi nga xam ne yaay dooro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi yow daam, góorgóorlul ci électricité bi te nga indi ñu tey jii ay xam-xam yoo xam ne réew mi daf ko soxla, dañu bëgg a développer. Daam, ziar naa leen les jeunes.